Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Ba li mu naal fas ko yéene liggéeyal maamam yàlla na egg. Ba mu naalaat yeneen te ànd ko ak mbokki taalibe yi ak jullit ñëpp tañ doon ci dara. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Di ñaan Serigne Saliou Mbacke feeg ne tey ngay dox ci kaw suuf, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Ñuy jéglu bu baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci kanam suñu ay kilifa yi nga xamante ni ñooy fi nekk, di boroomi xam-xam, di jàmbaar lool, dàq ñu lii nga xamante ni ñooñu ko defloo. Waaye nag lu mu doon lu ne rek ci ndigal lañ koy tënk, ndax sëñ Musaa Ka day wax ne laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xabooli shahni. Taalibe lu mu jëf-jëf te àndul ak ndigal, yowmal xiyaam suñu borom du ko nangul. Sëriñ dara digle tere ka waare, mooy tax keroog siraat ñu bokki maare. Ku digle ngir yàlla, ku def ngir yàlla, ñu bokk leen fay, ku defut ñu fay la. Kon dañuy jëfandikoo ndigal rek ngir waxtaan ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax, ngir ñu wax ci li nga xamante ni moom lañ xam. Te liñ ciy wax it fu wér lañ koy jële, ndax ñi nga xamante ni ñoom lañ topp jëlee ci ñoom li ñu bëgg a waxtaane, ku ci ne daf naan la ki ma wax Seera Faal la ko wax, diw ma wax Seera Faal la ko wax. Ci ñooñu lañ toxale ak téere bi nga xamante ni Sëñ Musaa Ka bind na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ak lu mel ne Minanul Baaxil Xadiim nga xam ne sëñ Basiiru Mbàkke moo ko bind ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci loolu lañ toxale parce que yéenee laaye biir mbokk yi ak suñuy jëmm ñun, ngir ñu xam ne ki ñuy waxtaane mooy yoonu murit. Ndax bi ñuy wax yoonu sëñ Bamba, daf na yoonu sëñ Bamba amut. Sëñ Bamba ab dëkk la, man maa yoon wa ca jëm. Comme Seera Faal mooy yoon wi, te bu ñu duggee ba ci biir danañ ci leeral lu baree bari. Dafa mel ni sëñ Alaaj doon waxtaane ci xare Badar, dafa dugg ci thème bi lu baree baree bari, nga xam ne Seera Faal dafa jëf lu niroog li sëñ Alaaji doon wax ci yoonu murit. Ñu wax ne way juróomu góor mi ngi tudd Ahmadu Roqee Fall, mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Njëbbi Fall. Way juróomu jigéen soxna Seyna bu Njaay, dëkk bu ñuy wax Njare Wàqi fa la nekkoon. Kon diggante ñaari dëkk yooyu fi la Seera Fall ganee àdduna. Wax nañ ni it ci diggante ñaari dëkk yooyu fa la jànge, ndax am ñuy bari ñuy réere mbir ci Seera Fall ne jàngut, waaye jàng na. Ko bëgg a xam li may wax nga dem ci Jazbul Murid, moo ko bind. Bu dee tawhiid, amul téere bu ko gën a kawe ci tawhiid, amut, ndax lam fa kenn la suñ borom. Jafe na nga gis ku bind téere kenn leen noonu suñ borom. Ndax boo demee ci Jazbul Murid ci tàmbali gi bis ci baatu bismi, maanaam ma ngi ca kennal suñ borom kenn koo xamante ni yéeme na. Ndax dafa wax baa gi mooy birrul laay, mbaax ak suñ borom bi lay wax. Siin gi mooy sanaahu lillaahi, mim gi mooy mulku lillaahi. Noonu la toppee faatiha ba mu jeex di kennal suñ borom. Kon kooku maanaam dañoo war a xam ne ku jàng la, ndax li muy jëf ku jàngut mënoo ko jëf. Dafa jàng ba xamle alxuraan wax, ndax dafa wax ne mbooleem alxuraan li ci ne Sëñ Tuubaa bind na ko, waaye mbooleem li ci nekk man jëf naa ko. Kon bu jàngutoon du xam lool. Fi mu gënee àdduna it dafa am yu bari yoo xam ne da ko niróoleeg Sëriñ Tuubaa, nga xam ne mënuñoo waxtaanee sëñ Seera Faal te indiwuñ Sëñ Tuubaa, mënuñoo waxtaanee Sëñ Tuubaa te indiwuñ Seera Faal. Xam dañuy indi Sëñ Tuubaa ci biir, ndax Sëñ Tuubaa dañoo wax ne bi mu gënee àdduna dafa jaar fi mu war a jaar fépp, ngir mooy mu jaddit, moo war a leeral jamono. Kon faaw mu def yëfi nit.
Ñi koy roy mën a def yëfi nit. Moo tax mu jaar fi mu jaar, waaye mënoon naa ñëw ne cëpp, maanaam du ànd ak kenn, duñ ko tudd ci kenn te du tee mu mat lim doon. Waaye loolu ko ko defoon dafa am lu ñu ko tuumaal, muy Seydina Isa. Ba mu ñëwee am waajur bu jigéen te amul waajur bu góor, ñi nga xamante ni ñoo ko topp tey doomu Yàlla lañ koy wax. Nga xam ne kiimaan yi mu doon def dañuy wax ne doomu Yàlla mooy def nangam. Kon Sëñ Tuubaa dafa ñëw am ndey am baay, jàng fi li mu war a jàng lépp mu jàng ko, xam ko, door a taxawal yoonu murit. Kon dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy tuut tànk kenn musul wax ne Sëriñ Tuubaa kii la daan àndal. Li waxtaankat yi bari bari kenn mënu laa wax ne Sëriñ Tuubaa kii mooy xaritam ci ndawam, amul. Wax ku ne nag danañ ko wax Sëriñ Tuubaa nangam, Sëriñ Tuubaa nangam, waaye Sëriñ Tuubaa kii la doon àndal ci ndawam kenn mësu ko dégg. Am na barab yi mu jaar it jàng fa, waaye ci njàngam ñam jaar di jàng, ki nga xamante ni dañ ko doon jàngal, boo ñëwee bind bi nga ko war a sax tey da koy mokkal. Nga xam ne kon da ciy jaar ngir rafetal, waaye xam na ko. Maam Seera Faal it noonu, dañoo wax ne ci ndawam kenn mënul wax ne Maam Seera Faal kii la doon àndal. Ki ko jàngal it gëstu naa ko, laajte naa ko ñi ma yaakaar ñëpp, waaye ku ma dem it mënu ma laa wax ne kii ko jàngal. Ñi ma laaj ñëpp nga xam ne naan Seera Faal diw ma wax, maanaam diw Seera Faal ko wax, laaj naa leen ñu ne ma xamuñ ko ko jàngal. Kenn it la am ku mbokkal ndey ak baay muy Maam Saliou Fall. Sëñ Tuubaa nag am na sëñ Mor Jaara ak soxna Fatimatu Bintu, kooku dafa teere làqu. Dañoo wax ne ci ndawam ni Sëñ Tuubaa meloon, nga xam ne dafa mel ne dafa am yonent bi dafa ñëw ba jege ko, am parfum boo xam ne da ko tuur, xet ak parfum gi di xeeñ Sëriñ Tuubaa, mu bëgg a wëri parfum bi te xamul fu parfum bi nekk. Looloo daloon Maam Cheikh Fall, ndax ci ndawam dañ doon ko jiiñ naan ko dafa dof, ndax daawut ànd ak kenn, daawut toog fi nit ñuy toog, daawut waxtaan ak ñoom, ngir booba am na lu koy xeeñ te xamul fu mu nekk te war naa wëri lool. Kon moo tax ñu wax ne daawul ànd ak kenn, amul kenn koo xamante ne mën nañoo wax ne ci ndaw Cheikh Fall kii mooy xaritam wala kii la daan àndal. Kon foofu dafay niru sëriñ bi ci doxalin, ndax mel na Maam Saliou Fall la am ku mu bokkal ndey ak baay. Kon loolu mook sëriñ bi dañ koo niroole. Wax nañ ne yoonu murit bi mu sosoo ba ca déwén sa la Maam Cheikh Fall ñëw, te yoonu murit mi ngi sosoo Mbàkke Kajoor. Bi mu sosoo ba noppi ci la Cheikh Fall ñëw. Wax nañ ne bi muy ñëwit, maanaam fi Seydina Omar ñëwee woon fi la ñëw, muy 20 39 ñoo fa nekkoon. Moom bi mu ñëwee mu nekk 40. Seydina Omar it dañoo wax ne ci noonu la ñëwee, te 40 bu ne nag am na lu muy firndeel. Waaw, boroom xam-xam yi xam naa loolu ñoom laa koy bàyyil ñu wax ci. 40 at yu ne ci nit am na lu muy firndeel. Kon bu ñëwee ci 40 am na lu mu bëgg a indi. Te it bi mu nekkee fi nga xamante ni mooy kër way juróom di tut tànk, dañoo wax ne way juróom mu góor dafa teel a wàcc, muy Ahmadou Roqee Fall. Bi mu wàccee it Seera Fall booba tut tànk la, waaye nee na dafa ñëw ci denc bi, ñu naan ko ah, comme yaram wi neexut nañ ko jëlee ci denc bi, ndax xale la te yaram wi neexut te waruñ koo indi fii. Mu ne ah, ma ne dafa amul ma leen bëgg a leeral, kii de yéen a ngi koy denc fii, waaye boo ëllëgee raay bi fi lay jaar. Ñu naan déggal waxi dof yi muy wax, kon nañ ko jëlee fii. Te nam ko waxee noonu la amee. Boo demee tey ca bàmmeel booy juróom ci wetu raay bi la nekk, te ba mu leen koy wax tu tànk la, ñu jàppoon ne xel mi dafa neexut moo tax mu koy wax, ñu jëlee ko fa. Mu ànd ak Maam Saliou Fall, kooku rek mënoon nañ ci def waxtaan, ndax bëri na lu mu def ci yoonu murit, ndax niñ koy waxee ni ko borom nguur yi defee décentralisation, xaw ma lañ ko wax, xaw ma noonu, Sëñ Tuubaa ko njëkk a def, ndax mbooleem ñi ñuy lim kenn ku ne li nga yor moo la ko jox, waaye nag bu sa bis ñëwee dalay wax ne la nangam yaa koy def. Maam Saliou Fall am na lu bari loo xam def na ko ci yoonu murit ak loo xamante ni ànd na ko ak Seere Fall ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bii. Xam naa buñ jógee ba ci kanam danañ ci leeral. Biñ bokkee nekk ñoom ñaar, wax nañ ne turu Ahmadou Bamba Maam Saliou Fall moo ko bind ci digg néeg bi, dëpp ci ab bool. Bi Maam Seere Fall ñëwee mu won ko tur wi, mu ne ko foo xamee kii? Mu ne ko kii de moo war a nekk borom jamono. Mu ne ko noo def ba xam ko? Mu ne ko suñu borom moom ma ko xamal. Nee na ñu toog Ba ca ëllëg sa ñu ànd mel ne ku ne ci àll ba di bay. Nee na bi ñu demee, maam Saliou Fall ak maam Seere Fall dañoo toog bu mu yàgg, lu mel ne salguuf. Sama mbokk ko koy xam naa dinañ xam loolu, mooy ñax ak salguuf moom la ñuy defaree néeg, néegu ñax yi ne ci àll bi, ñaxu salguuf lañ koy defaree. Nee na salguuf bi moo yëngatu war maam Seere Fall ne ko borom jamono feeñ na, te it da nga kaa war a joxe sa bopp. Maam Saliou Fall ne ko borom jamono feeñ na, demal joxe ko sa bopp, ndax ñun suñu askan dafa am lu mu baaxoo, mooy ku mag yaay nekk kilifa gi, te borom jamono feeñ na, te loo wax ba ma njëkk la ca may doon si kilifa, kon demal jox ko sa bopp. Nee na booba fekk mi ngi yor ab gopp, ci la damm gopp bi ne góor buy dox ci àll te bañ a dawal moroomum góoram daa war a yor dara ci loxoom, yor booba di dox. Maam Saliou Fall ne ko tarbiya bi nga war a def foofu 30 at la, waaye boo amee pësteef da nga ko def ci 3 at. Jébbalu naa ci yow nag laataa ngay dem. Nga xam ne moom booba la ko jox boppam te gisagut Sëñ Tuubaa. Ñu xam ne kon dafa am léeg-léeg li ñuy tuumaal maam Seere Fall te loolu amut. Ñuy wax ne dafa yëg ci garab daanu, laajte naa ko ñu ne ma loolu amut. Dafa gis jaan rey ko, ñu ne loolu amut. Ndax góor yàlla buy dox la ko yittee rek lay dox. Li ko yittewoo leen mooy gis Sëriñ Tuubaa. Waaye yooyu yëpp ñuy wax dem na ci làmb ak yooyu yëpp amut, ndax nitug yàlla la. Te leen donc ko taxoon a jóg muy Sëriñ Tuubaa, te lu ñu waxante woon la, xëy na loolu mbirum baatin la, waaye ñun ci saa si la ñuy wax. Kon Sëriñ Tuubaa la war a wëri. Sëñ Saliou Fall ne ko jébbalu naa ci yow laataa ngay gis kooku. Mu départ. Nee na bi muy wër Sëriñ Tuubaa nag, daf koy wër ci Sëñ Tuubaa moom ki mu doon, mboolem ay doomam yëpp wàll yi la ñu doon, doom yu jigéen ak yu góor yëpp ay wàll yi la ñu doon. Nee na bi mu jógee foofu am na ci boroom xam-xam yu mu jaar. Ki mu mujjee jaar wax nañ ne mooy tudd sëñ Moustapha Mbamba Touré. Fa la ñëw. Bi mu ñëwee gis ay doomam yu góor di wàll yu, gis ay doomam yu jigéen, am na ñoo xam ne ay wàll yu lañ. Nee na mu ñëw fa jébbalu ci moom, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu yàgg lool. Te nee na bi mu fay liggéey guddi gu jot danaan naafila kaamil, te kaamil bi bu taree Baqara ba sóoratu Kahfi benn tànk bi lay taxawee, bi ci des téere suuf bi mu taxawee benn tànk bi, nga xam ne ñaari rakka la koy def, te rakka bu ne benn tànk lay taxawee. Kon kooku ko wax ne jàngut da ngaa xamut, waaye jàngal. Te loolu ku jàngut xaafis alxuraan moo ko man, wattu alxuraan, naafila kaamil def ko ñaari rakka, te rakka bu ne ngay taxawee benn tànk. Gaa yaa ngi naafila waaye ñaari tànk la ñuy taxawee, te rakka yu bari lañ koy def ngir di noppal waale ci biir, waaye moom ñaari rakka la koy def te benn tànk lay taxawee. Kon kooku maanaam leneen la woon. Bi mu demee ba benn bis nee na ci la fa sëñ Adama Gueye romb, fekk booba sëñ Adama Gueye danaan yor lu mel ne mbaam di wër tund wi di laaj li nga xamante ne mooy ay xaddiya di ko indil Serigne Touba. Nee na keroog bi mu koy séen dafa fekk mu ne ci néegu ñax di takk puj ba. Bi takk puj ba ci la séen sëñ Adama Gueye, maanaam xet gi nga xamante ni moom la Serigne Touba yor di ko xeeñ ci maam Adama Gueye. Mu ñëw ci Serigne Moustapha Mbamba Touré ne ko man day maanaam dama bëgg nga ñaanal ma ngir damaa bëgg a am fu ma dem. Mu ne ko loo jublu ci loolu? Mu ne ko damay wër ki nga xamante ni mooy sama borom, te am na xet gu may xeeñ, te ki may romb jëm nii maanaam xet goog bi ngi ci moom. Kooku ne ko ah fii de ñun baaxoowuñ ku fi jógee di wuti leneen, ku mosaan ñëw fii ban tarbiya la ba wàcce la da ngay faji aajo, waaye kenn duutu faj sa aajo. Mu ne ko ah man de dangaa xëyoon xëy gis ma, bu ma xëyee xëy tàllal la samay loxo yi damaa bëgg nga ñaanal ma. Nee na mu ñaanal ko ñaanu njëppite, ah man ngaa dem de, waaye foo jëm yàlla na fi yiw yàlla jëm. Mu ne ñaan googu ko mu ñaanal ma nit musuma ko ñaanal, ndax sëñ Bamba ci la yiw yàlla yëpp daje. Bu la ñaanalee ne la demal fa nga jëm yàlla na fi yiw yàlla jëm, mooy ñaan gi nga xamante ne mooy gën a kowe ci ay ñaan yi ko nit ma sa ñaanal. Nee na bi mu jógee gis sëñ Adama Gueye, maanaam dafa jébbalu ci moom.
Ne ko jébbal naa la sama bopp. Maanaam booba Sëñ Tuubaa lay xeeñtu, waaye comme xet ak Sëñ Tuubaa mi ngi koy xeeñ ci kii te gisagut Sëñ Tuubaa, na jébbalu ci kii ba baa muy gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Adama Gueye bàyyi ko fa dem lijjanti loolu mu doon lijjanti ba noppi ñëwaat. Bi mu ñëwee wax nañ ne sëñ Adama Gueye dafa war ci mbaam mi, Maam Seera Faal topp ci ginnaaw. Ñuy dem, bi ñu egsee ba nga xamante ni egsi nañ Mbàkke Kajoor, sëñ Adama Gueye dafa wax ne Maam Seera Faal na taxaw ci bunt bi xaar ko, moom mu dugg. Bi mu demee joxe addiya yi, waxtaan ak Sëñ Tuubaa li mu war a waxtaan ak moom lépp, génnaat. Sëñ Tuubaa wax ko ne ko amut ndongo loo àndal. Mu ne ko ankay, ndax booba ni ñu ko jàppee woon moom it comme noonu rek, xam naa yaram yi neexut ak yooyu. Mu ne ko na egsi. Bu egsee mu ne ko ah, kii di sama taalibe bi la. Mu ne ko Adama Gueye, loolu ëpp naa wax, xobu xël ëpp na ci gémmiñu tef ci attanoo ko. Mu ne ko ah, comme Mbàkke yaa xam lépp nag, jëlal. Wax nañ ne loolu ci juróomi fan yi bisu koor la. Juróomi fan la Maam Seera Faal ñëw Mbàkke Kajoor, ba ca 20 ya la door a jaayante ak Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee ci juróomi fan yi, bi ñu egsee dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko man de damaa topp tànkab Yàlla ba mu egsi fii te gisuma fenn fu mu génne. Bis bi ma gisee mu génn nag ma wari ko feneen, Yàlla dong lay wër. Sëñ Tuubaa ne ko yow de daa mel ne ñoo bokk fasas, man mii di fii ma toog Yàlla dong ma fi bàyyi. Mu ne ko man nag tànk bi Yàlla laa topp ba mu sa fii te gisuma fenn fu mu génne, bu ma gisee mu génn it ma wari ko feneen. Te am naa pas-pasu ki nga xamante ni moom laay wër, bu ma ko fekkul woon jamono ñu ne ma ci suuf si la daan dox di jaamu Yàlla, bàmmeelam a ngi nii, danaa ko tiim liggéeyal ko ba am ngërëmal suñu borom ci moom. Sëñ Tuubaa ne ko ah, ñoo bokk pas-pas, ndax man kii may liggéeyal muy Rasulullaay fekkante wuñ jamono, waaye suuf si mu daan dox ma nga Madina, maa ngi fii, waaye fas naa ko yéene liggéeyal ba am ngërëmam. Ne ko nag fii dafa am lu fi maye loolu, yëkkati alliwa jox ko. Mu ne ko Yàlla laay wër. Loolu moo ko njëkk a wax ci kaw suuf, Yàlla laay wër. Kon am na yooyu xisa yoo xam dina ñëw ci biir, xam naa dina gën a leer ci wax jooju mu waxoon. Bi ma waxee loolu sëriñ bi ne ko ah, kon nag dama lay jox goj. Kenn ku ne xam ne ne mooy root ci teen, semmiñ mooy gàjj li nga xamante ni mooy mat, ndab mooy root. Ñett yooyu la ko jox, ne ko loo amut fii ci yow la. Mu ne ko lu ma fi amut dafay amut. Keroog la jël ñett yooyu Sëñ Tuubaa jox ko, dugg àll bi. Bu xëyee ñi nga xamante ni ñoo ne ci kër gi duñ ko gis, day gàjji matt matt di taxan ba ngoon mu yanu say wi indi. Bu ñëwee jël goj bi dem ca teen ba, ndax booba teen yi xewoon mooy teen boo xamante ni 100 mètre lay doon. Mu jukki fa li nga xamante ni mooy am ndox ci li waa kër gi soxla lépp. Bu ñu demee ba nga xamante ni waa kër gi tëdd nañ, mu ñëw li nga xamante ni dañ ko doon soq ak di ko wal, mu jël ko soq soq bi wal ko def ko sunguf, bàyyee soxna yi. Ñu jàppee ko it ab dof boo xam ne dafa ñëw ci kër gi. Nga xam ne juróomi fan la ñëw ci weeru koor la ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ba ca 20 fan ya ca la ko Jibril feeñu, fekk ba ma ngi ci àll ba, ne ko ndongale yow de lii ngay def lu am solo la, waaye nag dafa am lu fi maye dara fii. Mu ne ko loolu la, mu ne ko mooy joxe sa bopp. Inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kon jaayante ak jaayante bi nga xamante ni yonent bi moo ko woote woon ci jullit ñi ne dañoo war a jaayante ak moom. Inal seen yu bàyyi woon ak ina bàyyi woon laa yadahu laa fawqa aydihim. Kon loolu te yonent bi la gëjoon a am, Maam Seera Faal ko fi indiwaat, ndax dafa raafoon li Sëñ Tuubaa wax, dafa yeesal li muy indi lépp ci yonent bi la ko jëlee, nga xam ne yonent bi moo ko fi indi woon. Waaye bi fi yonent bi jógee amul ko am maqaamam yanu loola, bu Sëñ Tuubaa dikkee moo ko yanu. Kon yonent bi dafa waxoon ne na ngeen ñëw jaayante ak man. Saxaaba yi nga xamante ñoo ànd ak moom ñëpp jaayante. Soxna yi wax ne dañoo bëgg a jaayante ak moom, mu ne leen da ngeen di wut ndox raxasu ci, bu ngeen noppee ma raxasu ci, kon mel na ne jaayante ngeen. Kon booba jaayante góor ak jigéen ñoo ko doon def. Jamono ji ne néew na jigéen guy jaayante.
Li ci ëpp dañoo jàpp ne góor yàlla yi ñoo war a jaayante, ñoom war nañoo jaayante ñoom it, ndax jaayante dafa bokk ci yoonu murit. Ndax bi ko Jibril feeñoo daf ko wax ne ko li ngay def dafa am lu ko fay may. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko mooy jaayante. Mu ne ko nu ñu koy defee? Mu ne ko da ngay ànd ak man, ba ma demee nu ma def nga def noonu. Nee na ñu ànd jóge ci àll ba, Jibril yor jëmmi nit. Bi ñëwee ba jub kër gi dafa summi ay dàllam. Maam Seere Faal nee na ma summi samay dàll. Jibril foq mbaxana mi, nee na ma foq sama mbaxana. Ñu jub Sëriñ Tuubaa, Jibril di raam, ma topp ci ginnaawam di raam. Mu génne àddiya, ma génne sama àddiya. Mu ñëw ne jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, waxal. Nee na ma wax loolu, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Nee na Maam Seere Faal wax loolu. Kon dañoo wax ne jébbalu moo ko njëkk a def. Bi Sëriñ Tuubaa wootee nag am na ñu fa nekkoon, ndax dafa wax ne bi mu ànd ak Sëriñ Adama Gueye, bi ñu demee ba jub li nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor, dafa dégg malaayka yi di tëgg ku fi njëkk gën. Xiin yi malaayka yi yoroon, nga xam ne malaayka mu xarab yi ne la wax, xiin yi ñu yoroon di ko tëgg, ku fi njëkk gën la wax, dañ doon tëgg. Mu ne ma ah, kon xanaa kenn dafaa newul, comme ñu ngi naan ku fi njëkk gën kenn new fi. Te nee na malaayka li muy seeree nit mooy koo xamante ni tax suñu borom bind ko mooy mu jaamu ko. Ku ko jaamuwul nag malaayka du la jàppe nit. Kon li taxoon ñu war a jariñ Sëriñ Tuubaa nekkuñ ci, moo tax jàppe wuroon ne am na ko fi ne, am na ñu fa nekkoon nag ñu baax, waaye la tax ñu mën a jariñ Sëriñ Tuubaa xamuñ ko woon. Te Sëriñ Tuubaa mënul taxaw ne di wax ne mana, te ñoom it xamuñ woon ki nga xamante ni moom lañ nekkal. Kon ku fi jëkk gën moom la malaayka yi doon tëgg, di ko tëgg ba mu yàgg ñu naan fu waay yem yaa fi yemale sa bopp. Mu ne ah, kon fii yàllaa fi ne, ndax loo xamante ni amulub yemuwaay ci yàlla kese la nekk, fu waay yem yaa fi yemale sa bopp. Mu ne ma ah, kon mbir mi kat yàlla la. Nee na bi mu egsee noonu, biñ jaayantee ba noppi, mu tàmbali liggéeyam boobu. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo gis Maam Seere Faal di liggéey liggéey bii, gis it fi ko sëriñ bi teg, mu ñëw laaj ko maanaam nu may def ba am li nga am. Mu ne ko li may am lu koy may mooy jaayante. Mu ne ko nu ñuy jaayante? Mu wax ko ni muy def, ne ko nañ ànd. Bi mu ñëwee na ko Jibril doon wan, mu wan ko loolu. Kon sëñ Daam moo ci toppaat. Sëñ Daam bi mu jébbaloo ba noppi dafa bëggoon a dem di def li nga xamante ni moom la Maam Seere Faal def. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, yow alxuraan laa la dénk, ci kanam tuuti dina am loo xamante ni dama la ciy liggéeyloo ci alxuraan, kon yow jëlal kag nga téye ko. Biñ demee ba ñëw Touba, maanaam ci la ko jox dëkk bii di Ndaam, doomi Sëñ Tuubaa yu bari moo leen jàngal. Ni ma ko waxee comme Sëñ Tuubaa dafa séddale moom lépp nag, waaye kenn ko ne dala ciy jox ab cër ba nga jàpp ne yow te fekk Sëñ Tuubaa la. Nga xam ne Maam Seere Faal loolu la nekkee woon ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon ne kër gi. Bu bëccëgee day taxani, bu guddee mu root, bu demee ba nga xamante ni guddi gi xaaj na mu dem dëbb li nga xamante ni mooy soq bi ngir jigéen ñi. Ñëpp la wàcce woon coono, képp ku ne woon ca kër ga Maam Seere Faal wàcce woon na la coono bi nga nekkoon. Loolu nag da ci doon liggéeyal suñu borom. Ñu xam ne ki nga xamante ne mooy taxani, ki ci togg ñam mi mu ci togg, ku ci lekk jaamu yàlla goo jaamu yàlla am na ci ak ku mën a doon. Ki nga xamante ni day root ndox mi, ku ci fóot, ku ci naan, loo ci mën a liggéeyal suñu borom jaamu yàlla ga am na ci. Ki nga xamante ni mooy togg di jox ki nga xamante ni mooy jaamu yàlla, julli goo ci julli am na ca wàlla. Kon dafa boole woon lépp moom di ko liggéeyal sëriñ bi. Ñee jàpp ne moom dafa ñëw ngir leneen, dafa moom day liggéeyal suñu borom. Ndax li ko Maam Saliou Fall waxoon lay bàyyi xel, mbir mi 30 at la, waaye ci 3 at la ko liggéey. Nga xam ne noonu la nekk ak moom Mbàkke Kajoor. Bi mu noppee dafa jëlaat aaya bi nga xamante ni dafa wàccoon ci yonent bi, nga xam ne jàppoon nañ ne ci yonent bi kese la war a wàcc, muy aaya bi dafa wàccoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne boobu day wax ci ñi nga xamante ne doon taxaw ci ginnaaw kër gi di wax ak yonent bi, ak daan ñëw di bokk ak moom lekk, daan ñëw di bokk ak moom jotaay, muy yaa ayyuhal laziina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi ilaa an yu'zana lakum ilaa ta'aamin ghayra naaziriina inaahu walaakin izaa du'iitum fadxulu fa izaa ta'imtum fantasiru wala musta'nisiina li hadiisin anna zaalikum kaana yu'zii nabi ilaa aaxiri aaya. Kon dafa ñëw jëfandikoo aaya boobu, nga xam ne ñii ngi nekk ak Sëñ Tuubaa waaye xamuñu ko.
Mu ñëw nag ne leen bis ni ki tey damaa bëgg képp koo xamante ni da ngay ñëwati ci sëriñ bi na ngay summi say dàll, ku koy nuyooti na nga foq sa mbaxana, ku ko jubati na nga raam, bala nga ko jox la jox dara na nga ŋàbb dara ci sa loxo, bu leen bokkateeg moom benn jotaay, ay soxnaam bu leen bokkateeg moom benn jotaay. Bi mu waxee loolu nag, ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon te xej yi jàpp ne lii moom nekkul lu nit war a defal nit, waaye comme ñoo sëriñ bi ñoo daanaka ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee ci sëñ Mor Anta Sali, te it ñoo ko fi njëkk, lii muy wax du mën a am. Moom nag bi mu ko waxee ba pare, fu sëñ Tuubaa ma sa toog du fa toog, day mel ne ku dànd sëñ Tuubaa nale, ndax sëñ Tuubaa bi mu bindee nax ji ba noppi, maam Seere Faal dafa ñëw mu ne yàllaa xarala Seere Faal de moo nekk nii, moo nekk nii. Nga xam ne nax jul xadaay xaaj boo ko jàngee ba mu jeex ay teggin moom da nga koy jeexal takk la loolu sëñ Tuubaa wax, amul feneen foo koy jàngee ji. Moom daaw toog ci kanam sëriñ bi ni mu ko jàngalee ci biir ne ko jàkk di ko xool, loolu du teggin. Nee na nag daanaa ne jàkki nit di ko xool, ñu jàpp ne damaa ñàkk teggin, waaye sama bët yi dafa yàgg a xool aras ba lépp lu ma xool maanaam li ma bëgg ci moom suñu borom dana ko def ci moom, moo tax ma naan jàkki nit di ko xool, waaye du teggin mën a nit ne jàkki nit moroomam nitam di ko xool, moo tax ma naan jàkki nit di ko xool. Kon danaan toog ne le mel nu daan sëriñ bi li mu waxoon, képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko mu bàyyi la, ku ko jëfandikoo wul nag day ñëw ba jub la dóor la mu xat nga daanu mu guuf la teg fële. Nee na ñu jàpp ne ah lii mu indi ci kër gi xew fi woon te moo ko fi bëgg a indi. Léegi nag ñi nga xamante ne dañoo amoon ab tomb ci suñu borom ne dañuy bàyyi ba guddi ñu dem aras, maanaam bu ñëwee jéem a jëflanteeg moom. Nee na bu timis jotee moom day yéeg di toog di la xaar foofa, boo ñëwee mu def leen ni mu defoon fii, nga xam ne kon mbir mi du caaxaan. Boo ñëwee tàmbali di jëfandikoo loolu, booba sëriñ bi bëgg naa wane li nga xamante ni moom la yor, waaye mënu ko wane ndax ci biir bokkam la nekk, te booba li mu bëgg a indi xew fi, ki koy indi it maanaam nekkut ci biir ay mbokkam la jóge, ndax maam Seere Faal ma nga bàyyee ko Kajoor, Sëñ Tuubaa ma nga bàyyee ko Bawal. Kon ñoom ñaar boo dee wax ci saayir mun ñoo bokk ci Aadama ak Awa, kon bokkuñ dara, ndax bu doon mbokkam moo ñëw di wax ne Sëñ Tuubaa defal nangam, dañuy wax ne mbokkam la. Bu doon koo xam ñoo bokk fu ñu yarandi ko fu ñu yaroo, dañ naan ñoo bokkoon fu ñu nekk. Waaye ki indi feeñal lii mook Sëñ Tuubaa dañoo daje, maanaam ñii xamuñ maam Seere Faal fu mu jóge, te boo li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa yor moom la war a feeñal. Kon bi mu jëfandikoo loolu bañ xam ne nag sëriñ bi fii lañ ko war a teg, ci la sëriñ bi maanaam tàmbali ko di doxe doxan boobu. Ci lañ jógee Mbàkke Kajoor ñëw li nga xamante ni mooy Mbàkke Bawol. Keroog bi ñëwee Mbàkke Bawol am na jumaa ju fa ne ñu koy wax jumaay Mbàkke Xewar. Am na ñu fa nekkoon di boroomi xam-xam daan fa jiite, doon bokki sëriñ Tuubaa. Waaye bi fa sëriñ bi ñëwee, ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon xamuñ kii sëriñ bi, te sëriñ bi booba moom jamono, te boroom jamono kenn waratu koo jiite, moo war a jiite waaye kenn waratu koo jiite, moo war a joxe ndigal waaye kenn waratu ko jox ndigal. Bi mu ñëwee di julli ci jàkka ji, ka fa nekkoon imaam ne moom du bàyyi imaam ji ndax moo fay jiite. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo jóg taxaw fi ilimaan war a taxaw, ne fii képp ku fi sëggati rek nangam, maanaam mbir mi xaw a jaxasoo. Xam na ne sëñ Tuubaa moom kenn waratu koo jiite ndax booba mbir mi naqari leen ñoom, te sëñ Tuubaa mënu koo wax. Ñoom nag ñooy ñëw ne kenn du jiite di sëriñ Tuubaa, ku fi taxaw rek nangam, te ñoom xam nañ ne li ñuy wax danañ ko def, ndax dund gu métti lañu doon dund ci Mbàkke Bawol ko. Ndax booba dañoo wax ne ñi doon xas murid yi dañoo wax ne jigéen lu mu yaafus yaafus dina jur am murid wala ab sardi wala ab namadal. Namadal mooy dokeer yi nga xamante ne ñoo nekk port, loolay namadal. Kon ñu wax ne jigéen lu mu yaafus yaafus dina am lii, nga xam ne boobu yoonu murid moom dañ koo suufeel. Ñoo wax ne képp ku ànd ak Ahmadou Bamba dañ lay embargo, lu ñuy jaayati bu leen ko kenn jaay, ku bëggati soxna buñ la may soxna, képp koo xamante ne amat na kër sax dañ koy lakk. Booba la sëñ alaaj doon wax ci saxaaba yi, booba la mag ñi ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko ñun day dañuy sonal lool fi ñu dëkk, dem nañ ba suñu mbokk sax nangootuñoo bokk ak ñun. Mu ne xanaa xamu leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon mérite boobu moo taxoon ñu ñëw, mag ñi ñëw wax loolu Sëriñ Tuubaa. Boobu ci Mbàkke Xewar la xewe woon, nga xam ne foofu ay bokkam a fa nekk, Sëriñ Tuubaa foofu la gënee àdduna.
Kon la daloon yonent bi nga xam ne moo ko taxoon gàddaay moo dalaat sëriñ bi foofu. Foofu it ni ñu waxee dafa séddale barab bii di Daaru Salaam, maam Seera Faal la ko gis, ndax mooy doxantu ba egg fa wax sëñ Bàmba ne ko gis naa suuf si tedd soo xamante ni boo fa demoon njaboot goo amat dina toog. Ndax bi muy ñëw foofu menam soxna Fat Ja la am la àndal, ñi ci des ñëpp dañoo làqu, menam soxna Fat Ja la àndaloon ñëw foofu. Bi mu ñëwee Daaru Salaam fi la sëñ Modou Moustapha gane àdduna, sëñ Fallou it foofu la gane àdduna. Maam Seera Faal ne ko gis naa suuf soo xam boo fa dematee sa njaboot dina toog te lépp loo bëgg mën nga ko amee foofu. Sëñ Tuubaa ne leen ah comme jàmm la ñuy wër te fii mel ne dafa xaw a xat, nañ dem Daaru Salaam. Wax nañ ne bis bi ñu fa defee di fa takk am néeg, takk nañ néegam juróom benni koñ, bëgg koo yëkkati aj ko, amuñ ku leen ko jàppale. Sëñ Tuubaa yable ci Mbàkke Xewar ne dem leen wooye leen ngir ñuy ñëw jàppale ñu néeg bi ñu yëkkati ko. Bi ñu egsee kenn nanguwut a ñëw. Am ca menn mag moo xam ne dafa wax ne ñoom de comme beru nañ te seeni mbir matut ba ñuy woote, naa dem seetaan nu ñu yëkkatee néeg boobu. Nee na bi ñu egsee sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko yéegal nga defaral ñu puj bi. Puj mooy boo defaree néeg ba noppi am na lu ne ci kaw nga xam ne mooy téye ndox mi di dugg ci biir néeg bi, loolay puj. Nee na yéegal joyante luñ puj bi. Nee na bi mu yéegee di ko joyante dañ ko yëkkatiwaale ak néeg bi moom, maanaam teg ko ci kaw. Te boobu sëñ Tuubaa dugg néeg bi juróom benni koñ la, ñeenti dafa nekkoon, ñaar manqué. Sëñ Tuubaa dugg maanaam mel ne kii man la daal, néeg ba jóg, ñu yëkkatiwaale néeg bi waa ji nga xam da doon seetaan ngir kan moo yëkkati néeg bi, moom dañ ko yëkkatiwaale moom. Nga xam ne yoonu murit léegi la neex, te it ñu bari dañoo bere woon sëñ Tuubaa. Loolu danañ ci ñëw ci biir ne am na ñoo xamante ni Seera Faal leen indiwaat te bokki sëñ Tuubaa lañ. Waaw, kon bi ñu jógee li nga xamante ni mooy Daaru Salaam ci la ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba it wax nañ ne ah fa la seexle ñi nga xamante ni ñoom laay bëgg a wax, mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo fa la wàcce, maam Cheikh Ibrahima Fall fa la wàcce, sëñ Daara Assane Ndiaye fa la wàcce, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye fa la wàcce. Ñoom juróom ñii la sëñ Touba njëkk a wàcce ci pàkkub Touba. Te loolu dañoo wax ne ganeek baara ak sëñ ganeek àdduna sëñ Baara moom moo ko indaale, ndax sëñ Baara bi mu ganee àdduna la leen woo ñoom ñii ne leen yéen de ngërëm li ngeen doon sàkku suñ borom defal na leen ko, ndax gan gi indaale na ko, mooy Mouhamadou Lamine Baara. Nga xam ne keroog la ñooñu wàcc, maam Seera Fall dafa delluwaat Kajoor, sëñ Daam yor li nga xamante ni mooy Daaru Alimul Xabiir, sëñ Ibrahima Sa Ndiaye nekk ci li nga xamante ni mooy sowu bi, sëñ Daaru Asan Ndiaye nekk ci penk bi, ñu séq Touba, kenn ku ne ne fa di liggéeyal Serigne Touba. Maam Seera Fall nag bi mu jógee foofa dafa ñëwaat Kajoor. Bi ñu ñëwaatee Kajoor ci bokkam, fekk boobu am na ñu fa nekkoon ci bokkam nanguwuñu woon li nga xamante ni mooy yoon wi ñëw ci, waaye dafa am xam-xam boo xam ne dañ koo amoon ngir booba buur yi nga xamante ni ñoo newoon ci Kajoor ñëpp ci xeetu Seera Faal lañ daan soqi ko. Buur mi ngi commencé sant Jóob ci Lat Joor, waaye mbooleem buur bu mas a nekk Kajoor Faal la mas a sant, waaye ci Lat Joor ñan ci lañ commencé sant Jóob. Buur ya fa nekkoon nag ak mbokk yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, maanaam ñu ne comme moom nee na dafa am ab tomb ci suñu borom, ab tomb ci suñu borom fii ci Kajoor dafa am loo xamante ni moo ko fiy xañee, mooy boo boolee juróomi soxna yoo xamante ni ñëpp seen baay ay garmi lañu woon, mbooleem tomb boo amoon ci suñu borom day dañ. Baay Adama nag bi ma ko waxee def na ma waxuma la Seera Faal, waaye Baay Moor Njaay tomb del nee na ma li ma liggéey diggante kër sëñ Tuubaa kër Seera Faal bu ñu ma naroon jox garaatu wàll yi ma gedd ko. Nee na loolu Baye Mor Ndiaye moo ko wax ne ko li ma liggéey kër Seera Faal ak kër sëñ Tuubaa bu ñu ma naroon jox garaatu wàll yi ma gedd ko. Kon Seera Faal mooy kan? Ñu ci bari ci suuf wàll yi la ñu xëccoo. Moom nag kim defar moo wax na garaatu wàll yi xeeb na ko kër sëñ Tuubaa. Dafa wax na sëñ Saliou Fall mii dafa wax ne ni ak boy ni ko geestu yombe noonu la ma def wàll yu nit yombe, tilli guy daw ni muy geestoo noonu, nee na ni mu ko yombe noonu la ma def wàll yu yombe, di ko rakki Seera Fall. Kon kan mooy Seera Fall? Bi mu ñëwee fii dañ ne ko juróomi soxna yoo xamante ni ñëpp seen baay ay garmi lañ, képp ku ko boole tey góor yàlla lépp loo amoon suñ borom day dañ. Ñu jël ki nga xamante ni mooy Gañ Siri Fall, Kumba Celemaan Jóob doomi Lat Joor ja, Saasi Mbóoj, Lalla Fall, soxna Mbenda Fall, ñuy juróom, ñu jox ko Maam Seera Fall. Waaye nee na bi ñu ko ko joxee, dafa mel ni li mu yoroon dafa yokk. Ñu ne ah, comme xamuñ ci dara kat, li mu wax nañ ko def. Ndax dafa am ku fa ñëwoon koo xamante ni ci buur yi la bokkoon, di fayee ko si li nga xamante ni mooy lemp, te booba dëkk booba ndawal buur daaw fa dugg. Ah, affaire bi jaaxal leen, ñu ñëw ci Maam Seera Fall wax ko ne ko ah, ñun kat suñ dëkk bi ndawal buur daaw fi ñëw, léegi ne dañoo gis ne ndawal buur commencé na fi ñëw. Mu ne la ngeen yoroon, xam-xam ba ngeen yoroon laa jébbal Sëriñ Bamba. Bu ngeen ñëwee Sëriñ Bamba ma joxaat leen xam-xam, waaye bu ngeen ñëwut buur dana fi ñëwaat te li mu leen wax dana ko def. Ña nga xamante ni gëm nañ li mu wax, ñëw ci moom, yoraat xam-xam booba di ci def, di ci dindi, mu joxaat leen li nga xamante ni mooy xam-xam ba, ñu di ko jëfandikoo. Kon dañoo wax ne soxna Saasi Mbodj mi, soxna Mbenda Fall da koo joxaat Maam Saliou Fall. Am na ñu ne bi mu génnee àdduna, am ñu ne ci biir muy dund la ko jox Maam Saliou Fall. Ndax Maam Saliou Fall ci kanam xam naa dina ci ñëw sax ci yoo xamante ni jëf na ko ci yoonu murit. Waaye bi mu jógee foofu dafa ñëwaat Ndar, ndax booba mi ngi dàkk Serigne Touba, ndax tukki bi war naa am, te sëriñ bi fu muy dem dafa war a wàcc ci kër boppam. Maam Seera Fall xam ne sëriñ bi bu jógee fii dafa war a ñëw Ndar, te bu ñëwee warut wàcc ci këru kenn, ci këram la war a wàcc. Mu dem wut fa kër ne fa, maanaam di fa waare, di waxe kan mooy sëriñ bi, di wax mbaaxuk sëriñ bi, di wax ki nga xamante ni moom jamono, di waxtaanee waxtaan wi neex ba waa Ndar nee na dañ ko daan wër di yendu fi mu nekk ba ngoon ngir waxtaan wu neex. Tubaab bi xam ne lii muy def campagne la, ndax képp koo xam yaa ngi dajale ay nit di wax ak ñoom rek am na looy wut yow. Ñu xam ne kon day campagne, ñu ne kon nañ ko jëlee fii yóbbu ko Jaara. Bi ñu agsee ne ko, ñu ne dafa am tool yi ne fële mu tudd Jaara, ñu bëgg la faa yóbbu. Mu ne ah doom, yéen de li ngeen def xamu leen ko, kuy liggéeyal Jaara ngeen bëgg koo yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Jaara, foofu de mooy kaay liggéeyal sa borom, ndax man doomi Jaara laay liggéeyal, ñu bëgg maa yóbbu ca Jaara, kon suñ borom laay liggéeyal foofu. Nee na ba mu fa demee ay tool la fa doon bay, muy tool yi jardin yoo xamante ni waa Ndar yëpp ci lañ doon lekk. Tubaab bi nga xamante ni moo ko yóbboon foofa dafa am tawat joo xam da koo daloon, tawat jooju fu ne faje na fa, mënu fa mënut a wér. Waaye nee na fruit yi nga xamante ni moo doon jógee ci tool Maam Seera Fall ci la lekk, tawat ji dañ. Nga xam ne tubaab bi dafa mujj ñëw ci Maam Seera Fall ba def ko xarit, ba tuddee na ko doom. Te kooku ma nga jóge woon ci réew yu sore ya, te li ko taxoon a ñëw mooy gàntal mbiri Serigne Touba. Waaye mujj na moom xaritoog Maam Seera Fall ba tuddee ko doom. Nga xam ne Seera Fall la ñuy wax set setal moo ko njëkk a def Ndar. Baay Ibrahima Thiam dafa wax ne dafa ànd ak moom ñu ne ci biir mbedd Ndar yi di set setal, ba mu yàgg ñu gis aw xeer wu mag. Maam Seera Fall nee na mu ne yëx yëx xeer wi yëngal génne. Bi mu génnee Sëñ Abdou Khadre Jilaani moo génn ne ko ndax bis penc dafa jot? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon defaral ma sama buntu boobu. Mu ne ko ah Ibrahima Thiam, dégg nga kii waxa? Mu ne ko ah man de dégg ma keneen waxi keneen, say wax laa dégg. Mu ne ko Abdou Khadre Jilaani moo génn fii, nee na bunt bi ab buntam am buntam naa ko dellawaat. Nee na xeer woowa waxoon na moom fi mu nekk ci Ndar, waaye damaa mujj réer. Nga xam ne buntu Sëñ Abdou Khadre Jilaani la. Kon set setal bi ñuy wax moo ko njëkk a def Ndar. Bi nga xamante ni nekk na Ndar ba Sëriñ Tuubaa ñëw fa, sëñ Alaaj doon wax ci jeewal, ndax malaayika yooyu bi leen suñ borom sàkkee keroog Badar, jeewal lañ wàccaat ba amul keneen koo xamante ni jaar na ci diggante bi ba malaayika yi ànd ak moom, ndax ba mu leen sàkk Badar kese moo taxoon. Keroog bi ñuy ñëwaat it, bi Sëriñ Tuubaa ñëwee jeewal la malaayika yi àndaat ak moom ba fi ni sëriñ bi jógee, dégguñ fu ñu waxee ne sëriñ bi waxee ne teqalikoo na ak malaayika yooyu. Kon mi ngi ànd ak ñoom jamono ju nekk ba ci tukki beeg yëpp malaayka yi la àndal, te dafa waxoon ne yonent Rasulullah mi ngi ci seen biir ànd ak ñoom. Kon Maam Seera Fall nu la nekkee woon Ndar. Ba mu nekkee Ndar it ba mu yàgg dafa jóge ñëw li nga xamante ni mooy Ndakaaru. Bi mu ñëwee Ndakaaru xam na ne sëriñ bi war na fee ñëw, mu jënd fii ñuy wax palais, Lambinaas la tuddoon. Maam Seera Fall la ko jënd, mu nekk titre foncier. Nga xam ne bi sëriñ bi ñëwee wax na ne fa la ko jaaral. Wax na ne bi Sëriñ Tuubaa jógee géej keroog bi mu wàcc ci bato bi, Maam Seera Fall la ko boot ba ci Lambinaas fa la ko wàcce. Keroog daf ne du laal suuf, ci buntu bato bi la ñëw boot Sëriñ Tuubaa ba ca Lambinaas fa la ko teg. Nga xam ne Kon am na liggéey bu rëy boo xamante ni liggéey na ko. Kon ñi nga xamante ni moom la ñoom la Seera Fall defar, ku mel ne Maam Saliou Fall dañ ciy wax ci njariñ yi nga xamante ni defar na ko. Kon Maam Seera Fall moom Sëñ Tuubaa defar na ko ba noppi, waaye ñi mu defar benn ci Maam Saliou Fall, ndax am na feebar bu ñuy wax Perse mosoon na am ci réew mi. Booba Sëñ Tuubaa mi ngi njaareem, dafa woolu Maam Saliou Fall ne ko sama yoon wi loo ci bëgg a liggéey? Mu ne ko ah Mbàkke, ñu de ndigal la ñuy déglu. Mu ne ko réew mi dafa am peste bu fi am te damaa bëgg mu jóge fi, te yow mii laa ko jox pour nga dindi ko. Nee na Maam Saliou Fall dafa yónnee ci marché Ndoumbé Diop, ñu wutal ko ab këll. Nee na mu gas def ci këll bi ndox ba këll bi fees, mu sotti ko ci biir pax mi, toj këll bi, wax la muy wax ne peste jóge na fi bis ni ki tey. Keroog lañ ko gëj a dégg. Te médecins yi dañuy xeex ne ñoo fi jëlee nangam ak nangam, te loolu Sëñ Tuubaa ko fi jëlee. Te loolu amaan na ci yoon ci ay ak Sëñ Abdu Lahat. Bi mu ko defee ba noppi dana ko loolu jógee def, kenn déggaatu ko. Feebar boobu dootoo ko dégg ci Sénégal. Lii ñuy wax koso ko saa yàggul, maanaam ku ko fekkee wala dégg nga ko ci ñun. Jamonoy Sëñ Abdu Lahat la amoon. Bi mu amee it, Sëñ Abdu Lahat dafa woo Sëñ Thierno Diouf Lambaye ne ko man day dafa am ñu ma jiitu woon, seen ay rafet na lool, amul lenn lu ci yàqu. Man ak sama ay gi du ma aaye ba noppi gone di ko yàq. Te am na ñuy ñëw fii ñoo xam dañuy siyaare si, te buñ ñëwee di siyaar dañuy wokkatu ba li ñu yoroon day wadd, te loolu mett na ma lool, te sama ay gi warut a xajam. Lii ne dafa am, damaa bëgg mu jóge fi, te Sëñ Tuubaa joxoon na la ko. Mu ne ko ah Mbàkke, loolu de buñ ci amee ndigal jëfe ko. Mu ne ko am nga ci ndigal. Mu ne man kenn du ma ngaabil, mbaay ngaabil sama bopp. Dem wutib këll moom it def ko ne ko Maam Saliou Fall defe woon, ne li nga xamante ni mooy kosa kosa jóge na fi, déggatoo ku ko wax. Kon yooyu dafa am ci yoonu murit li ñuy jëriñ réew mi ak àdduna bi te xamuñu ko. Ñi ci des nag dañuy yor seen làmmiñ di wax rek, médecin yi ñoo def nangam, ñoo def nangam, defuñu dara, lépp Sëñ Tuubaa la. Ndax lii dal yeneen réew yi mënoon nañoo dal ñoom ñii, waaye bis bu seen ngeen dégg Cheikh Sidi Moukhtar jàng nañ jàng nangami kaami, xamuñ niñ ciy fanq lu mu doon. Ñoom lii ñëw ak lii bëgg a ñëw lépp xam nañ ko. Kon li am solo mooy nañ topp Seera Fall, ndax moo wone Sëñ Tuubaa. Ndax toog na ba mu yàgg mbooloo ñëw toog ci wetam, mu mel ne dafa tolloo ak ñoom. Mu ne du ma wone mbir mi ba noppi ne di tolloo ak nit ñi. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa wax ko, Sëñ Tuubaa nee na daf koo teg ci mbaq sànni ko fam egg. Nee na bu fa jóge woon di xalanku fi ba àdduna yi tukku du daal suuf. Te loolu Sëñ Tuubaa nee na li ko may mooy fa ma Yàlla teg la ma Seera Fall teg. Ndax kenn ku ne di ñëw ne ñëw na di wax ne dafa bëgg am li nga xamante ni mooy cër bi Seera Fall am. Mu ne cër bi Seera Fall am amul lenn lu ko may lu fa ma Yàlla teg, foofu la ma teg. Bi ci des mooy ndénkaan yi nga xamante ni doon na ko def. Ndax dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko damaa gis ñoo xam dañuy woor ba noppi di joxe ndogu. Mu ne ah loolu de am na solo, waaye nag ñaata fan la ñuy woor? Mu ne ko woor dinañ ko def 29 fan wala 30 fan. Mu ne ko bindal li nga xamante ni mooy ndogu. Mu bindi deel ak keef ak li nga xamante ni mooy alsaqeer. Deel 4 la, keef 20 la, alsaqeer 5 la. Mu ne ko ndogu 29 fan. Bu ngeen wooree benn fan, man am naa 29 fan. Bu ngeen amee weer, man am naa 20 weer ak juróom-ñeent. Kon joxe ndogu maanaam noonu la ko gisee moom, nga xam ne noonu la daan joxe ndogu. Kon ñu xam ne joxe dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci yoonu murit, te da cay jàngale lu baree baree bare sax. Xam naa ne comme dañ ne waxtu wi jot na, te xam naa li ñu bindoon lu ci bari sax daanaka kiiwuñu ko. Xam naa kon dañuy tënk foofu rek ak benn xisa boo xamante ni ñëw nañ ci koo xamante ni dafa bokkoon ci mbokki Sëñ Tuubaa yi, waaye daf ne moom dafa yéex a ñëw ci li nga xamante ni mooy yoonu murit. Keroog bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa woo na Maam Seera Faal ne ko damaa bëgg diiru day suñu mbokk te ñëwagul ci li nga xamante ni mooy yoon wi, damaa bëggoon nga indi ko. Nee na mu ne ko diw moomu day buñ ci amee ndigal indi ko. Mu ne ko am nga ci ndigal. Nee na mu jógee fi nga xamante ni mooy kër Sëñ Tuubaa boobu, Sëñ Ablaat moo ko doon nettali sëñ Seex Faal Xadi Gay. Nee na bi mu egsee mu ne ko diw moomu de comme am na ci ndigal danañ ko indi. Maam Seera Faal xam ne day julli ji fajar, mu ñëw toog buntu këram, mu génn bay doxantu. Maam Seera Faal nee na romb ko di daw. Mu ngi ko romboo di daw, mu ne ko Kii kan la? Mu ne ko Ibra Fall. Mu ne ko looy daw nii, yéen a ngi ci seen yëfi dof bi ba léegi. Mu ne ko ah, man de ku tedd gi moo ma yónni. Mu ne ko comme la yónni? Mu ne ko diw la ma yónni, te kooku ba mu faatoog léegi kenn xamut ñaata at la. Mu ne ko li may wax ci seen waxi dof yaa ngi nii, kooku ba mu faatoog léegi kenn daa xam kañ la nga naan ci la ma yónni. Ndekam nag da ngeen di wax ak ku faatu, naa ñëw xool ba xam ni ngeen koy defe. Nee na ànd ak moom bi ñu egsee ba ci armeel yi, maam Seere Fall dafa ne dafa jëwriñ ñi ne ko diw. Nee na mu jóg toog mel na meloon. Ki nga xamante ni moo fekkoon mbir moom dafa xam, ndax xamul loolu, te kooku ba mu faatoo ak loolu mën na fanweeri at. Nee na mu xam, mu wax ak moom li mu war a wax ak moom ba noppi, mu delluwaat ca bàmmeel ba. Nee na mu ne ko pëkk pëkk, ne ko ah diw jógal, li ma doon wax ak diw pare na. Mu ne ko ah ndexam kat seen mbir mi maanaam dekkal nit ku dee am na ci, damay ñëw dugg ci yoon bi. Nga xam ne maam Seera Fall ko dugal, te ci nii la ko dugale. Kon bari na yoo xamante ni def na ko ci yoonu murit ak ñim defar. Waaye xam naa comme temps bi moo xaw a xat, ñu ngi jéglu bu baax a baax di wàcce foofu suñu kaddu, di wax ne li ci jub sëriñ bi la, li ci dëng nag ñun ñii la ak suñu ñàkk dégg moo tax maanaam mu demee nii. Waaye ñu ngi ci jéglu bu baax a baax, di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan